Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balo àq, di leen bal àq, di dikk ci bis bi nga xam ne nun ñi bëgg a nekk murit saadix ñoo ko jagoo, ak lenn ci ñiñ tudde ay daanukat, nga xam ne sëriñ bi képp ci la ñuy yem waxtaane ko, ay jagleem ak i mayam, tàmbale ci moom yem ci moom. Kon maa ngi leen di nuyu bu baax, leen dikke benn boo xam ne nag ci jagle sëriñ bi yi ko sunu borom defal la ci daraja yonent bi, te waxtu wuñ ko indee nag da ngay jàpp ne lu xel nanguwut la, fekk na nag xarxul aada moom mooy loolu, mooy lu xel nanguwut, luñ minut a gis, lu xotti baax. Li may nettali nag firnde ju wér moom laa ci joxe, ndax kim amoon ci moom doomam mi ngi fii ba tey. Boo dikkee ci kër Sëriñ Souhaïbou boo ko laajtee daañ la ko woon. Yaakaar naa sax bokk na ci ñiy nodd ci jàkk ji, te it bokk na ci ñi yor daara ji di ko sàmm ak di toppatoo gone yi. Kooki nag baayam ci jamonoy sëriñ bi dafa daanu ci ab teen ci njaareem, bopp bi xar, yuur gi génn, ñu ne faatu na, bañ tëral ko ngir waajal ko, yégal si ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne waaye nañ ma ko andil rek. Ñu ne ko am daa mel ne xanaa ak ñaan, waaye génn àddina. Mu ne waaye nañ ma ko andil rek, nañ ko andi. Ñu andi ko tëral ko ci kanam sëriñ bi. Ñëpp jàpp ne faatu na daal, ndax yéegoo tuut nooyee tuut, te bopp bi xar na, yuur gi génn na. Ba mu ko defee sëriñ bi daal di génne kaalaam gi mujj ci biir biir, xam nga ñetti kaal la daa yor, kaala ga cay mujj ci biir li biir, mu génne ko, lal ko, tibb suuf di ci sotti ba mu neex ko, mu daal di tàmbali jàng, di jàng di ci tifli, di jàng di tifli, di jàng di tifli ba doyal, daal di tibb suufam di ko sotti ci biir bopp ba, fa xar-xar ba newoon, yuur ga newoon fa, te yuur ga dañ na, mu di ko remplacer suuf si, di ko sotti, di ko sotti, di ko sotti ba mu fees dell. Mu daal fab kaala ga yeewal ko boppam, yeew bu dëgër ba mu ne ngodd, mu ne yóbbu leen ko teg ko ci barab te bu ko kenn wax dara, bàyyi leen ko noonu. Waaye nag kaala lii ma def ci bopp bi ak kaala gi fekk ñetti fan moom buñ ko dindi. Ñu daal dem teg góor gi ci néeg, ñoom tàmbali waajal war koo denc, ngir jàpp nañu ab néew la rek nag, wax dëgg ak lu ci sëñ mën a def daal moom gisatuñ koy dund. Mbokk yi tàmbali waxtaan di ko waajal ak ni ñuy def bu denc ko, jëlsiwaat ci néeg bi, fekk muy noyyi, fekk muy xoole. Ab diir lañ ca teg mu jóg toog. Ca bis booba rek tàmbali na doxaati soxlaam, dara jotutu ko. Ba ñetti fan yi jeexee ñu dindi kaala gi, amut sax ab légit wala benn jeexit ci bopp bi, daa mel ne dara mosu koo dal. Mu kon ni ak dundam yàggaat fi lool lool lool. Wax nañu ne ay doomam nee nañ, nee na moom boobee ko sëñ bi defalee loola, bopp bi métti sax daratu ko far, amatul sax bopp bi métti. Leneen lu ko tawat ju koy dal daal leneen lay doon, waaye du bopp bi métti. Ci la dox wér pelek, dundaat fi yàgg fi lool lool lool, ba bi mu demee yàggul lool sax. Loolu nag jàpp naa ne kenn mës ta def lu ko gën a rëy wala lu ko gën a yéeme wala lu ko gën a kiimaane. Kon nag loolu mënees na ko ubbee seen jotaay bi tey ci jagle sëriñ bi ak i mayam yi nga xam ne sunu borom moo ko may ko ci daraje sangam bu tedd ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.